Nekkoon yaayu champion Zarko. Kooku borom Soweto. Doomu yaayu Zarko. Bàcc Seras way naa la. Ah, sama dangaan. Àdduna ku yablu sa baay, barke wàccul la tugoore. Yow jàmbaar.
Waaye gars yi, Bomba Fall daa ñëw. Te mbër yi, ku ne xam na ne Bomba dafa nekk grand boo xamante ne bii du ma tàyyi di ko wax. Damaa bëgg mbër yëpp toog.
Na ñëpp toog.
Damaa bëgg mbër yi ñu daal di toog, ndax ku ne xam na ne Bomba Mara, Bomba bu deesee Moustapha Gueye,
Ma ni kooku loo si moom doyul.
Moo di Bomba, barke yonent bi, nijaayu Papa Ndiaye borom.
Faasal ko,
Faasal ko, faasalal ma ko.
Di la ziar.
Champion, tey ñu fekk la tey nga def sa open press, macha Allah, say coach wër la, sa waa koñ wër la, say naataangoo wër la. Waaye tout d'abord, balay boobu dañu nuyu na la.
Waaw, fay na la grand bi.
Champion, tey ñu fekk la sa koñ nga def open press. Sa combat li ci des yàggatul dara, ay fan rek moo ci des. Waaye balay boobu tey dañuy commencé di nga xam ne mooy sa palmarès ba nga bëreeg léegi xëy na yàggul, ndax ki nga xam ne mooy Caatu Malaw dan la koo jox Nga daan ay mbokkam lëng yóbbu. Ki nga xamante ne mooy Sonacos, ay mbokkam lëng yóbbu. Ki nga xamante ne mooy Modou Lo bu Paris, ay mbokkam yóbbu. Ki nga xamante ne mooy Ndigal aussi, ay mbokkam lëng yóbbu. Waaye tey ñu lay jox xale bu doy waar, ndax xam nga d'abord ki ngay bëreel?
Waa, di sant ñi fi teew ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi leen di sant. Gis nga fii ni mu mel, billaay wallaay taalaay, woote ñu wuy si la dafa neex. Mais nag incha Allahu rabi, woote bi ma leen woo ñu wuy si ma si xol bu sedd guy, bëgg naa seddal seen xol incha Allahu rabi la kat incha Allahu rabi samedi. Te Yàlla mi nga xamante ne moom mooy suñu borom mooy may ndam, maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ma may ndam lu sedd guy te gaaw, mu doon sama njiglaay.
Tey ki nga xamante ne moom ngay bëree, sa adversaire muy Paul, muy jinne joo xamante ne kenn du werante ne mën a bëreem ci làmb. Mu dugg biir Soweto, amu fi lu fi neex, ay mbokkam lëng yóbbu. Mu ne faaw ma dellusiwaat ñu fay ma bor bi. Te Paul nee na dañ koy fay bor bi waaye ilaa mu foqati ko. Noo préparé loolu?
Waa, man ni nga gis nii, man loolu fàtte naa ko sax, comme bëri woon na fekk yooyu noonu, yooyu def ma ko sama xel sax. Man xamal laa xalaat fi mu toll nii, damay entraîné, damaa nekk si làmb, damaa nekk si yoon. Yaa ngi dégg, dama war a dem sama yoon. Mais ay Paul yi nii mooy loolu. Dëgg la nag, man ak moom ñoo war a bëre samedi incha Allah. Bu samedi incha Allah, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may man ndam lu sedd guy si kawam. Loolu rek laay ñaan, mais leneen ama lu ma siy wax si man ak moom.
Fi mu toll nii sa liggéey nga yaakaar, entraînement yi macha Allah mën na ne jeex na tàkk, ndax physiquement yëg nga sa bopp fi mu toll nii?
Waaw, fi mu toll nii alhamdulilah, ndax fi mu toll nii loo amutoon ba une semaine des si mënatoo koo am. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen li ñu bëgg, defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñaanal sama grand bëmba tamit bu baax a baax a baax, di wax ni wóolu bi Moustapha Gueye am si moom, Yàlla na bu seen yaakaar tas, Yàlla bu yaakaaru kenn tas. Di sant waa koñ bi yëpp tamit, di ñaanal sama rakk tamit Lagros, dafa am keroog combat Dakar sooti, Yàlla am nu mu demee. Di ko wax mu ñëwaat si entraînement yi, Yàlla dellusiwaat, Yàlla may ko beneen combat, Yàlla suñu borom may ko ndam. Di wax ne ñun ñëpp ñoo bokk nday, ñoo bokk baay.
Sant bi macha Allah am na solo, waaye tey ñu ñëw koñ bi fees dell macha Allah, ñëpp génn. Ndax mën nañ xaar mobilisation boobu noonu ngeen ni ko stade? Ak aussi li nga xam ne comme Tafa Moustapha Gueye le DG yaa ngi koy sant, ndax pare nga pour moom mu jàppale la ci wàllu billet ndig mobilisation fii nga ñu mën koo gis ci jouru làmb ja?
Maa ngi ko si woowaat bu baax a baax a baax, moom si wàllu boobu pare na pour jàppale ma si lépp. Bu dul làmb sax pare na ma si jàppale, di ma jàppale, ndax day jàppale ñeneen bu dul làmb sax di la day jàppale nit. Yaa ngi dégg, kon maa ngi am yaakaar bu baax a baax di dina si teg loxo, teg dooleem bu baax a baax a baax a baax. Ndax man Zarko Moustapha Gueye laa, ku ma xam ku ne xam ni moom mooy la. Maa ngi Cees di liggéey, moo fa yóbbu, day daan sama doole. Li may am di ko jox suñu waa kër, moom moo tax ma koy am. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Koñ bi yëpp daal ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax si dérangement beeg yooyu. Di leen wax ni open press la, seen doom nañ ko ñaanal samedi incha Allah rabi, Yàlla may ko ndam. Nañ ñu ñaanal laa wax, ñun ñëpp seen ay doom lañ, nañ ñu boole ñaanal ñun ñëpp. Waaw, ñoo bokk li ñuy wut, lu ñu am fii lañ ko indi si koñ bi. Nañ ñu ñaanal, ñu ngi sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax, di siyaare ñëpp.
Léegi nag li des mooy supporters yi nga xamante ne bu ñu waxee mbër wax ay supporters am, lan ngay wax supporters yi ak loo leen di ñaax ak nan nga bëgg ñu taxawee ci bés ba?
Supporters yi incha Allah bis baa ñu teel a ñëw comme niñ ko doon defee, sangu ba set, xëy ñëw kër ga, ñu defar lépp ba mu baax. Zarko moom ku ko xam-xam ko ne si jom nga koy xamee, fulla ak faayda. Ñu dem stade ma yóbbu, ku ne xam na ne jour ba bu ma ñëwee bu ma simee koo taxaw dinañ xam kii liggéey na wala liggéeyul. Su ma bëree dinañ xam kii indi na jom ak fullaam déet. Li si des nag Yàlla mooy may ndam, maa ngi sàkku Yàlla di ko ñaan Yàlla mu may ma ndam lu sedd guy, loolu rek laay ñaan. Mais lépp lu war si combat bi pare na bépp côté. Waaw, pare na bépp côté. Yàlla suñu borom Yàlla nañ si yóbbu ak jàmm, kenn bañ a manqué, ñëpp ñëw ak jàmm, bis bi réussir. Di ñaanal tamit promoteur yi Zal Confiance, bisam bi maa ngi koy ñaanal Yàlla na réussir ak jàmm ba yeneen bési bés topp si, maa ngi koy ñaanal ndax borom xol bu rafet la. Di ñaanal yi promoteur yëpp, di ñaanal ahlu làmb yëpp. Waaw, di kontaan bu baax a baax si lii, di santaa sama grand bi Ousmane Nar, ñoom Mourtala Fall ñi te maa ngi leen sant, bàyyi laat. Waaw, waa kër DG Moustapha Gueye groupe bi maa ngi leen sant bu baax a baax, jël lépp daal teg ko si loxo bëmba rek mu wasaareel ma ko. Waaw, maa ngi sant ñëpp incha Allah.
Voilà, c'est téléspectateur Baol TV, su ngeen gisee jotaay bu yànj bi nga xamante ne Njaareem moo xewle, ndax doomu Njaareem mooy tëgg di sargal aussi doomu Njaareem. Tey li ñu fi dajal nag muy journée mag, làmb ju mag ja nga xamante ne kii di Zal Confiance moo ko tëgg, ànd ci ak waa Diourbel Production. Tey nag ñu seet si parrain ba nga xamante ni nekkatul ku ñuy présenté ci diwaanu Njaareem, rawatina fii nga xamante ne mooy Médinatoul. Waaye bala ñuy gën a sori rek, dañuy jox ki nga xamante ne moo tëgg làmb ji muy Zal Confiance, mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi, waxit lan moo waral choix bi nga xamante ni moom la porté ci ki nga xamante ni mooy Seydou Sow, mu waat def lu rafet la nga xamante ni ñu dëkk Njaareem loolu rek la ñu xam mooy teraanga ak cër.
Muy loo xamante ne lu jara wone la, ndax bu ngeen nekkee nag ndaw nekk si dëkk di dox ci développement, Yàlla dogal xol yëpp nekk benn, loolu yaakaar na ne yokkute rek lay doon. Waaye bala ñuy gën a xuus si waxtaan woowu noonu, dañuy jox Zal Confiance rek mu tijji waxtaan bi ak lan moo waral tey choix bi nga xamante ne moom la porté ci ndaw yu bëgg seen dëkk, toog seen dëkk, ne dañuy développer seen dëkk. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar, la fay bu baax, di nuyu waa Baol Time yëpp, di nuyu ñu nekk jotaay bi ñëpp. Waaw, ku mel ni comme grand Bamba mi ngi fi, sunu xarit Bas Thiam mi nga xam ne moom itam parce que Bas mooy lépp. Waaw, di nuyu Talla, di nuyu Seydou, vraiment su ma limee damay juum. Waaw, sama xarit a ngi noonu, xam nga vraiment nekk affaire boo xam ne affaire bu ma neex la fii, parce que ñi fi nekk ñëpp c'est la famille, muy grand, xam nga bu ma limee damay juum. Waaw, vraiment nuyu ñëpp daal, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Waa di wax ne nag li ci gën a am solo nag day Bas mi, xam nga day sama xarit, vraiment di liggéey ci mouvement diggante kële Dame Diop. Waaw, fekk Seydou tam ñun yàgg nañ xamante, yàgg nañ xamante, mais Bas bi mu ñëwee expliqué ma, bi ñu waxee ci côté Seydou ba pare, def na lu mat 20 jours yoo xam ne man damaa liif, feeñu ma ko sax ne ko xam naa Seydou, parce que nit bu nekkee ci liggéeyam, parce que Seydou moo koy xamaloon ne ko carrément lépp loo nekk maa nga ca. Kon su Seydou jëlee bisam, Bas bu jëlee li ci ëpp jox ko Seydou, ñoom ñaa ne ci di waxtaan. Kon man li ma man mooy liif, du ma ci wax, dama noppi. Yaakaar naa ba jour ba muy expliqué Seydou ne ko salle confiance, mu ne ko noo ko xam naa ko bu baax. Wallahi moo tax kon aw ma fayam, parce que moom tam da ci jàpp baax. Seydou tam boo gisee tey ji ñun ñu delloo ko njukkal comme nii, mënul ñàkk. Vraiment dafa yàgg defal dëkk bi lu baax. Yaakaar naa ñun fii lépp lu ñu soxla tey moo ñu ko andil. Musicien bu ñu soxla, lépp lu soxla ci àdduna andil nañ ko fii waa Njaareem. Kon moom dañ koy ñaan rek ca kanam, sunu borom defal ko jàmm. Li ñu yéene ci dëkk bi tam sunu borom defal leen ko, parce que loolu su amee lu nekk, parce que comme li kii wax rek bi ñuy ñëw léegi, sama copain Petit moom itam dafa nekk ku baax, yàgg ñu jàppale. Yaakaar naa fan sa club Siteu yàgg nañ jóg ba tàyyi. Petit du ma bàyyi fenn, ci biir la nekk. Booy ñaar doom dëggal dañ doon nekk ci di xeex ci suuf, di ñu jàppale fu nekk ci ay kaar. Moom xam na li ma ko wax, Petit, kon du asaar. Waaw, kon suñu jëlaatee lépp joxaat ko sa waay, mu jël lépp teg ko ci loxol Talla Fall. Talla itam xam nga ne moom Yàllaa ñu boole, moo xam ne li ma ko wax. Waaw, Yàllaa ñu boole, mu nekk ko itam nit ku nangoo liggéey la. Waaw, vraiment man loolu laa xam ci moom. Waaw, yaakaar naa bés yu bari da nga koy gis yoo xam ne ni boo gisee Talla fu nekk rek ci liggéey nga lu ko ñëpp xam. Waaye loolu moom amul loo xam ne lu nii man yaakaar naa ban xamante ba léegi man ci loolu laa xam ci moom. Waaw, noonu la woon Lamine, mais vraiment kontaan nañ ci ñoom, macha Allah, parce que ñoom itam bàyyi na lépp jël ko, te bu la neexee duñ ko jël ne temps bi xat na, def na naa, mais ban ko waxee xoolal teguñ ci baat, parce que dafa wax ne ah Seydou nee na ma lu ma dugg maa nga ca, ma ne ko ah kon jeex na. Man yaakaar naa am na fenn fu ma mënoon jaar sax pour jot Seydou, mais comme que yow yéen ñaar benn ngeen, man amatuma fu may jaar, parce que bu ñaar booy ñaamee doom dégol rek su ma ko waxee Seydou, parce que li ko Seydou def ci këram yëpp moo koy wax. Booy ñaar sama xarit doom dégol, vraiment li Seydou daj ci moom ci seen kër lépp lu mu ko defal dana ñëw ne ma Zal, ah gàmmu gi ba mu jotee Seydou moo def nangam, lii Seydou ko andi kër ga, lii Seydou ko andi kër ga, booy ñaar male doom dégol, vraiment duñ réeroo. Waaw, dëgg la, Seydou nag suñu déggante téléphone mën na bañ a bari, mais lépp lu muy def ci lu baax doom dégol mi mu asil te booy itam ñu ngi ma koy wax vraiment. Mais kontaan naa ne jotaay bi bawuma kenn, wallaahi Yàlla xam na ko, waaw.
Ndeysaan, yaakaar naa ne noonu rek la demee. Lii mooy Njaareem, ndax boo gisee ni mu demee. Waaye nag li naan bés buñ ko joxee boroom rek, faaw bés bi wone boppam. Kon bés bi su fekkente ne dafa tàbbi ci loxoy Seydou Sow, ëlbatikuwaat ñëw ci loxoy Talla Fall, mu demee nii, lii du loo xamante ne mooy combat spécial bi. Kon ragal nan ne ku ñëw stade Ely Manel Fall du Diourbel da nga fa gis loo xamante lu yéeme lay doon. Waaye bala ñuy gën a sor rek, dañuy jox ki nga xamante ne mooy Seydou Sow, moom nga xam ne moom lañ porté woon ci moom drapeau bi, mu xamoon aussi lan moo waralaat mu jëlaat drapeau bi delloowaat ko xaritam, doomu ndeyam kii di Talla Fall.
Vraiment maa ngi kontaan ci question bi. Vraiment sama xol dafa sedd, parce que li waral genre confiance porte choix am ci man, bëri na ay jeunes yu nekk ci dëkk mënoon na porter seen choix ci ñoom. Kon nag su ko defee rek, li may def mooy sant ko, gërëm ko, te vraiment di ko ñaanal ci lancé bi mu nekk, mu góorgóorlu ci, parce que ci secteur création emploi lu am solo la ci def. Parce que jël ay ndaw yi dëkk bi bëri loo leen ñu am ca dara yóbbu seen i kër, loolu yaakaar naa bu ku nekk jéemoon ci wet ga nga nekk rek, création emploi bi ñu soxla na ko def d'une manière directe wala indirecte. Kon Zal, ñu ngi lay jërëjëfal ci taxawaay boobu nga xamante ni am nga ko ci dëkk bi. Bu ngeen gisee nag ma jël bis biñ ma dajale daal di koy teralee Mourtala Fall, ku deful lu baax doo dégg jërëjëf. Mourtala suñu xamante man ak moom dafa jiitu politique. Teraanga bi nga xamante ni moom la ma Moustapha Gueye njëkk a defal ci àdduna, keroog bi mu koy def moom mi moo indi oto suukar sama kër. Waxuma ay benn paquet ak ñaar oto suukar la wàcc sama kër. Man defuma politique boobu, kenn xaw ma.
Moustapha Gueye estimé ma, def ma rakkam, bëgg ma loolu te muy dëgg. Mu ne Mourtala, demal ba Grand Diourbel nga yóbbul ma oto suukar bii kër Seydou Sow. Keroog ba mu ko fay wàcce, fekk ma fa, sama yaay la fa fekk, ne ko DG Moustapha Gueye moo ko jox Seydou Sow. Kon loolu démb la ñu xamante maak moom di demlante di dikkalante ci teraanga ak ngor ak fulla ak fayda. Waaye ma gis ci moom leneen lu dàq loolu. Mourtala, li langue politique di doy waar doy waar yëpp, kenn mësu ko dégg mu wax baa mu jëf-jëf ci ñaaw, kenn du ko ci dégg. Donte nag day am lu ko metti lool nag, ni ko nit ñëpp demee, ndax nit la it, nit matul. Mais Mourtala, lu mu metti metti mu wanaasu ko, xëy na ay waajuram ñoo ko yar def ci moom loolu. Kon nag nit su meloon noonu, ñu ànd ci politique, ñëw ci biir jeunesse bu metti, Yàlla dimbali ko, man ak moom ñu ànd ko ànd bu rafet. Kon nag bu teraanga jotee, da nga war a wane ñi baax. Mourtala, jàpp naa ne tey képp kuy ndaw buy politique, ah, bu la Mourtala gënul, gënoo ko. Kon nag bu ñu amee bés, ñun li ci gën a neex mooy xool ka ca gën ñu jox ko, te jàpp nañ ni ci fii ñu toll jébal ko Mourtala, wane liggéeyam dafa jot. Kon nag def lu baax loolu lañ ci jublu. Tey ñaan Yàlla lii buñ ci jógee, ah, Mourtala mu jig la lool, sedd guy ba lépp loo songu daan ko. Di la joxaat suñuy kaddu, di la talal loxo, di la wax ni nañu ànd, parce que tey yaakaar naa bu ma toogee Dame Diop moo toog, waaye yow it boo toogee Moustapha Gueye moo toog. Échéance yi ñu jëm, lii signal bu fort la buy wane ne ñun benn bëgg lañ am, muy orientation président. Orientation président nag mooy àndandoo gagné élection yi largement, raw gàddu la. Waaye ñun gëm nañ ni tey DG Moustapha Gueye, tey fii ñu jógee la mu fa def foofu, xel dal na. Gëm nañ ni Dame Diop aussi, décentralisation bi mu def ba bawoliser ministère am, kooku xel war na mën a dal. Kon nag ànd bi ñu ànd nii, nii la ñëpp war a àndee. Signal bi daal joxe nañ ko, te ñaan nañ Yàlla jeunesse bi roy ñu, mag ñi roy ñu, ba bu ëllëgee lépp lu président di séddale, xam ne Diourbel benn bopp la, benn kàddu moo fa am, muy diggante Dame Diop ak le DG Moustapha Gueye. Vraiment ñu ngi leen remercier encore, di ñaan Yàlla samedi ñu demandoo jàmm ca làmb ja. Mourtala Fall mooy borom bés bi, man aw ma ci kàddu, da ngeen a baax rek di ma jox kàddu, waaye mooy borom lépp, mooy borom gan yi. Li ñuy ñaan Yàlla kay mooy vraiment Yàlla na ci am ndam lu kawee njortam, waaye baax mënta weesu baax, raison pour laquelle ñu ngi jël suñu bés di ko ko teralee. Lépp loo xam ne nag dina taral bis, dañ ko def ngir jëmmam. Kon nag Mourtala, encore une fois jërëjëf.
Kon ñi wax ne drapeau bi drapeau jeunesse bu Diourbel la, ndax foo wax Mourtala Fall, wax fa Seydou Sow, yaakaar naa ne njaarim kenn desut, ndax ci wàllu politique mënoo fee génne ñaari ndaw yu mel noonu. Kon donc lii, comme ni ko Seydou Sow waxee, signal bu fort la, ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku xool ci ñii rek, yaakaar naa ne dara du ñaaw. Kon bala ñuy gën a sori rek, dañuy jox ki nga xamante ne nag lépp moom la, muy Mourtala Fall mi nga xamante moom lañ jébbal bés bi, mu feeñal ci ay kàddoom, wax ñu tamit ci wàllu mobilisation nan la nar a waajale drapeau bi nga xamante ne nii jébbal nañ ko le 4 stade Elimane Fall bu Diourbel.
Jël kàddu bu dee may nga ma ko, ma jox sama mag bi, sama xarit, muy Jàbb Moustapha, nga xam ni ñun dañoo baaxoo kër Moustapha. Même bu dee Moustapha nekk ci kaw tribune bi sax, balaa tijji, Jàbb mooy njëkk a tijji, te saa su ko defee rek mu jig ñu, muy sama mag di sama xarit, ma jox ko mu tijji.
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu jataay bi, di wax ni xam naa wax ji tax tey Mourtala du mën a sori, parce que Seydou dafa def loo xam ni acte noble la def, def tamit yëfi gor. Waaye Olof Njaay dani nit ni mu toll rek noonu lay defee. Kon Seydou, yow ni nga toll noonu nga defee. Mais damay wax ni tey seen toogaay bii di ñaax ndawi Jurbel ak jeunesse su Jurbel ak ñi nga xam ne dañoo nekk parti APR, bokk Benno Bokk Yaakaar, ñu roy ci Seydou Sow lii mu def, parce que yaakaar naa ni tey Moustapha Gueye moo toog, ministre Dame Diop moo toog, te Seydou dafa wax lu am solo. Lii signe la te am na lu muy signifié. Ni ñu toogee def lii, yal na nu suñ borom maye noonu ndam ci barke Seydina Mouhamed, ba ñu ñuy feete suñu victoire, ministre Dame Diop gagné commune bi, DG Moustapha Gueye gagné département bi, ci barke Nabil Moustapha. Di wax ni Seydou, ñaari gor rek ñoo mën a ànd. Man samay wax tey dama koy def rek benn témoignage bu ndaw, parce que da nga jël lu rëy, ñu jox la lu rëy nag, joxuñu la lu ndaw. Nga jël lu rëy loolu won ko ginnaaw, jël sa rak, sa xarit muy Mourtala Fall, nga delloo ko ko. Kon yow Seydou, ñun amuñu sa fay, parce que lii ñun nga ko defal. Ñun Moustapha mooy Mourtala, mooy ñun, ñun ñooy moom, parce que Mourtala mooy Moustapha, ñun ñooy Mourtala Fall. Yow ngay ministre Dame Diop. Kon tey suñu xol dafa sedd ba xëy na ni ñu war a mën a discours dëgg mënuñu ko, dañuy feeñal rek suñu mbëggee, suñu mbégte.
Di ñaan ci Yàlla yonent bi ak Serigne Touba, combat bi mu nekk drapeau boo xamante ni chaque année dañ koy tëgg, suñ borom may ñu ci réussite totale ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nan, suñu xol sedd na guyu. Jàppal ni Seydou, ñun waa kër mu la DG Moustapha Guèye dinañ ànd ak Mourtala Fall teeru la ni ñuy teeroo buur, ànd ak yow def suñu convoi dem ca làmb ja. Ñu xam ne nag yéen a xew, ndax xew moom mënut a paase diggante DG Moustapha Guèye ak ministre Dame Diop. Kontaan naa, sama xol sedd na guy, macha Allah. Sama ñaari rakk a toog, ñuy kii di njijoor, kii di càmmuñ.
Waaw, muñ la nuyoo nuyu Seydou rek, dañuy yóbbaale délégation bi yëpp. Di nuyu sama xarit Bamba Fall, ñi mu àndal ak ñoom sëñ Cheikh ak Abdou Gaye yi nga xamante ni ay nit ñu baax lañ. Lu yàggul ci ginnaaw rek ñi ngi ma tudde woon bés bu mel nii, moom sëñ Cheikh mais moo ko defoon ak groupe bi mu àndal. Di nuyu jeunesse su le DG Moustapha Guèye bi nga xam ne ñoo ngi nii toog. Waaw, ñoom Lay Diouf Gànna, Tafa Diop, dëgg Yàlla, ñoom Cheikh Diagne, sëñ Mbacke Diop fans ak ñëpp nga xam ni ñoom tey bu ñu teewee fii yóbbaale nañ jeunesse Moustapha Guèye bi nga xam ni waroon nañ fi teew te Yàlla dogal mënuñu fi teew. Di nuyu sama jigéen bi toog sama wet muy Adja Diablo, di kontaan ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Bis bi nag bisu mbégte la, ndax bis la boo xam ni tey bu ñu waxoon ne Seydou Sow lañ tudde drapeau bi, Mourtala Fall lu mu jàpp daf koy bàyyi dem ànd ak moom ci drapeau bi. Waaye bu ñu waxoon Mourtala Fall la ñu tuddee drapeau bi, Mourtala Seydou Sow day bàyyi lépp lu mu jàpp ñëw fekk ci Mourtala ci drapeau bi. Seydou, Yàlla dogal ñu jël drapeau bi jox ko, te du teraanga ji la ma mës a defal. Seydou parrainé na ma bis ci néeg bii laa ko recevoir woon bi mu ñëwee, moom mu ànd ak Père Mansour Seck mañ, mu waxtaan ak man waxtaan bu rafet, jël jox ma ne xaaruma dara ci yow, dama bëgg Jurbel dégg la. Wallahi lancim, boobu Seydou duggagul ci politique. Toogaat nañ lu mat 6 at Seydou doog a politique. Dama la parrainé bis bi te lenn laa jublu mooy dama bëgg Jurbel xam la. Kon loolu tey bu àdduna dee dox ba ñu bokk di politique man ak moom ci Yàlla ak rafetalam, mu bokk fu ñu nekk muy APR, kon loolu du hasard. Bi loolu amee, Seydou, drapeau bi boo gisee ma bëgg ci mooy mënoon nga koo jox ku ne, ku ne mënoon nga ko jox, ndax nag dëkk bi dafa yëngu fi mu toll nii. Gars yi xoolatuñ ku xam, xoolatuñ kuy doxal lu baax, fu ñuy amee dara rek la ñuy xool. Mais yow nga gëmm loolu lépp, daal ne man dama bëgg a suude, dama bëgg a ñaw, waaye dama bëgg a dëgëral. Mu Mourtala Fall kat jeune la bu nekk ci la DG Moustapha Guèye. Man Seydou Sow jeune la bu nekk ci ministre Dame Diop. Président de la République Macky Sall atte na, nee na ministre Dame Diop demal commune, le directeur Moustapha Guèye demal département. Waaye mu ne leen yéen ñaar ay mag rakk leen, ànd leen ngeen liggéey gagné liste bi muy liste Benno Bokk Yaakaar. Seydou, nga jël lii ñëw kër la DG Moustapha Guèye, jóge kër Dame Diop jox ko ku nekk kër la DG Moustapha Guèye. Kon loolu ku ko dégg war a xam ni yow yaa ngi séntu soir du 23 janvier victoire. Ku dégg li xam ni yaa ngi kar victoire bi, ku dégg li xam ni sa loxo dugg na ci victoire bi. Yow de Seydou, drapeau bi bu jeexee, bu la neexee noppalu na xam ne def nga sa campagne. Bu la neexee nga noppalu xam ne def nga sa campagne. Nit dootul defaat lu gën a rëy campagne lii nga def nii, ndax mbooloo ma nar a daje ci stade ba, nga nar leen sensibiliser ci lan la ñuy voté, war leen sensibiliser ci kan lañ war a voteel. Seydou, nit dootul dajale nit ñu toll noonu fii ak élection. Kon yaakaar naa marqué nga lu nga xamante ni dañ koy bind ci histoire politique Diourbel, marqué nga lu nga xamante ni dañ koy waxtaane waat après. Waaye buñ ko waxtaanee, ña ko fekkee wutoon dañuy laaj ndax ay mag lañ woon, ñu leen déedéet, ay ndaw ñoo defoon lu mel noonu. Te lii nga def nii, dinaa ne dina jàngal ñu bari ni ministre Dame Diop mooy Moustapha Guèye, Moustapha Guèye mooy ministre Dame Diop. Seydou, bi jamono ji di yëngu ci Facebook bi, boo doon saaga may saaga tey li du am. Waaye Yàlla daf ñu yar, daf ñu yar. Kenn mësta génne, kenn mënta demaat ci archive yi génne fenn fu Seydou waxee Moustapha Guèye lu ñaaw.
Kenn mënta génne ci archive yi fu Talla waxee Dame Diop lu ñaaw, parce que nag xam nga lu ko waral mooy dañ ñu ko jàngalut. Te dama ne ndaw luy topp leader di daggi saaga, bu ñaari leader yooyu déggoo, buñ nee tëll nga làqatu ndax danga ci doon wax lu ñaaw. Waaye yow gàcce nga lama ci jëf ju rafet ji nga xam ne defoon nga ko ba lii tey bi nga ko waree tuddee, amoo ci sikki sàkk pour ñëw dugg sama kër. Man itam may sant Yàlla ci sutura ji ma Yàlla suturaal ba bi yëfi yëngoo, ku ne di xëcc jëme sa boor, nga xam ne doonu lu mën a ñàkk ndax booba guerre position la. Waaye nag taxutoon mukk ma dépassé, waaye taxoon na fu ma toll di fëgg sama dënn, di yëkkati sama mbër. Te mën nañ na yëkkati googu ñu doon yëkkati sunu mbër tey moo may ministre bi fii. Tey yëkkati gi ñu doon yëkkati sunuy mbër moo may le DG Moustapha Gueye fii. Kon li ñuy ñaan rek mooy Yàlla defal leen ci jàmm. Bis bi nag doon bis boo xam ne ñoo ngi koy waaj comme niñ daan waaja yeneen bis yi, ndax Seydou nag dafa jox bis bi ñu mën bis, muy waa kër Moustapha Gueye, ci wàllu sot, ci wàllu jàppalante, ci wàllu dimbalante. Nga da wax ci lu am solo ne damay déparé sama kër ñëw sa kër jël si la ñu dem làmb ja. Ma di la wax ne la boo ñëwoon 11 heures sax di nga fekk incha Allah ñu taxaw ci bunt bi pare pour àndandoog yow won Jurbel tey ni ndawi Jurbel ñoo xewle, dem stade jagal rafetal sunu bés waa ji di Zal Confiance, ndax ku ko mérité woo la. Incha Allahu Seydou, na sa xel dal ci bés bi. Dama samedi passé dama nekk réunion, ñu woo ma téléphone ne la ma sa soxna dafa xaw a tawat, ma jël yóbbu hôpital, Yàlla may ko bébé. Te samedi boobu moo war doon samedi làmb ji. Ma am ci njaaxle, waxtaan ceeg ñu bari, waaye sama mag gi taxaw Seydou, ma di la ko seerewaat, mu ne bu yàq dara ci sa activité làmb ji nga tëggoon ak Seydou ba pare. Bu ñu xëyee, bu ñu tuddee ngoon gi, ngeen àndandoo yéen ñëpp ñu ne ci ngénte li dem ca làmb ja. Kon kooku bés bi defee benn, mën naa ne moom defar na ci fukk. Kon dañuy wax ni bis bi jag na ba pare, ndax di waaj bis Yàlla may la ci tuut tànk, bisu làmb ja di bis bi ñu war a tuddal tuut tànk bi, loolu sant rek lañ war a def ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mën naa ne loolu signe bu rafet la. Yàlla dogal muy jigéen, te jigéen ñëpp xam nañ ne ay xéewal la. Yàlla doon xéewal yu law ci ñun ñëpp ba lii ñu jub, Yàlla def ci ndox mu sedd muy élection yi. Yàlla dogal ci ngoon gi le ministre Dame Diop am ndam ci li ko président dénk, le directeur Moustapha Gueye am ndam ci liñ ko dénk.
Yàlla na Yàlla dogal bu ci benn cat am, ndax macha Allah ko gis bis bi rek xam ne ala daw te dara amul, dara xewagul, ndax drapeau boo xamante ne nii bu ne xëy na présenté nag tamit fu ne, waaye bu mel nii mu ngi door am ba nga xamante ne nii ay ndaw ñoo ko seex comme ni ñu ko waxee rek. Kon lii drapeau jeunesse bu Diourbel la. Kon yaakaar naa duñ guddal, dañuy daal di tënk rek. Mais bala ñuy tënk nag, ñu jox ki nga xamante ne boo léegi mooy Zal Confiance, bu ci amee lu mu ci bëgg a yokkaat ci li muy woote tuuti mu def ko bala ñuy tëj.
Waaw, comme dab rek, man santaat bu baax, profité ci pour sant itam waa Diourbel Production bépp, jël nuyoo bi teg ko ci suñ grand, suñ père Etienne Ngom, parce que suñ ko waxee rek moom wax nañ ñëpp, képp ne ci groupe Diourbel Production, parce que Diourbel Production comme li wax rek ñëpp a ngi ci. Tey Seydou mii tey mi ngi ci biir, Talla mi ngi ci biir, parce que ban ko tuddee Diourbel Production dañ ci pare pour lépp lu waaye bëgg a organiser ci loo xam ne Diourbel la rek, te Diourbel tax laa ñor rek, ñun jox nañ la kàddu bi pour nga organiser ko ci ak lépp manifestation boo bëgg a def nag, jox nañ la autorisation ci Diourbel Production. Boo ñëwee mën la jox licence beeg lépp, nga dem nga organiser ko ba mu jàll, nga indi laata ñu suñu jox. Loolu moom jox nañ ko bépp jeunesse bu nekk région de Diourbel. Waaw, vraiment nag sant ñëpp comme bas rek, comme ni ma ko wax ni moom sama wet lu ma nekk mu nga ca. Wallahi Yàlla moom sax moo waroon wax, billaahi su ma sañ tam nga dénkal ma ko rek mu am lu mu ci expliqué, parce que vraiment lu ci am solo wallahi moom la, billaahi waruma wax sax, wallahi xale la waaye macha Allah waaw.
Dañ koy bàyyi ba jour ji le 4 ca kaw plateau ba, incha Allahu rabbi di ngeen amaat Talla Fall, am sunu mama Diaba, am ki nga xamante mooy Seydou Sow. Li naan tunga di teew ñuy nataal. Kon leen jox dig daje le 4 décembre foofu ci stade Elimane Fall bu Diourbel. Jërë ngeen jëf.